Donc seen diggante kenn dootu ko naatamle, mais wax waxaat du bari wax. Ñëwal ci Adja Ngoye Fall.
Waaw, damay wax asalaamaaleykum, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, parce que ça fait 15 ans ñëw ma Touba pour màggal. Waaw, parce que yàgg na. Waaw, parce que man des fois da ngay bëgg ko ku la wéttali, mais bi pa bi may ñëw dafa fekkoon ma doon liggéey ak benn société de la place. Ma demoon Mbàkke doon liggéey, ma xam ne comme màggal gi dans 2 jours la, 3 jours, ma demaale. Donc loolu moo ma andi fii. Particulièrement nag ma dal kër Kumba Ndiaye, mais xaw ma woon ni Ngoy sax fii la dëkk. Ñuy wax téléphone de, mënuma maa ngi booru sump ko man ko kon maa ngi ñëw, parce que man lu Ngoy laax tubarkàlla suukar sa dama cay doon te xam naa ko tubarkàlla. Xëy na nag bii du dina wuuteeg yu bari ndax yaaya ngay nelaw, waaye du ko teree def nag, na def tuuti rek. Waaw, ndax moom defkat la.
Lan nga xam ci diggante Ngoye Fall ak yaayam? Parce que démb ba léegi mu ngi jooy.
Waaw.
Tuur xewal.
Moo yaay jooy, yaay dafa garaaw. Yaay def boo ko manqué lee si sa àdduna dafay nekk benn poids bu rëy rëy booy manqué si àdduna, parce que yaay rek amul. Mën nga am beneen doom, am beneen jëkkër, mais munoo am beneen yaay. Donc Ngoy yaayam ma dina ko manqué nag lool, mais ne da koy muñ loo Yàlla, parce que Yàlla moo ko jël aussi tubarkàlla. Waaw, te tey ñuy jaale waale ñëpp. Ah, tey yeewu waale nañoo xol bu diis ndax xale bu góor bu ndaw moo gaañu ak journaliste bu ndaw bu gaañu. Donc nanu sant Yàlla bu wér tey te la rafetal xol yi rek te xam ne àdduna bi jeex na ba pare.
Ci loolu nga anticipé laay daal di ñëw, mu nekk journaliste bu mag foofu ci diwaanu TFM. Fatou Kiné, waaye itamit keneen koo xam ne marqué nañu ci li nga xam ne mooy cinéma sénégalaise, di JP. Mu nekk ay ndaw yoo xam ne tey xol yëpp tooy na.
Waaw, moo tax na ñu war a góorgóorlu rek, ndaw yi war a góorgóorlu, ñuy waxante lu baax, di defante lu baax, loolu kese la, parce que àdduna bi jeex na ba pare. Fan yi gis nga Soña, xale bu ndaw moo gaañu. Ndar tamit am na benn xale bu ndaw bu fa gaañu, may jaale yaayam bu baax, Ndeela Taal, di ko jaale waa Ndar gépp nag tubarkalla. Moom tam xale la woon. Pour te dire que ñëpp gaañu nañu ba pare, dañuy dox nii rek, ay mort ambulant lañu, dañuy dox nii demee, ñëpp a gaañu ba pare. Noonu ñaan Yàlla rek bu ñëwee mu fekk ñu ci lu baax surtout. Donc loolu kese la, waaw.
En fait, nouvelle bi nga ko yëgee, naka la la def?
Waaw, Waaw, tiit naa nag tey suba, tiit dama dañuy sangu di sol yére pour ndekki, ñu wane ko.
yan moment nga ko
Man gëwuma ko woon sax, parce que comme des fois dañuy tàggee ku deewul, gëwuma ko woon quoi. Ma ne mais kii lan moo ko war a rey? Xam nga Sénégalais dafa gaaw a waa kii bu dee rek nga ne lu ko rey, doo fàtt, da ngay fàtte sax après Yàlla la. Donc nga xam ne xale bu ndaw la woon, deful lu tax Yàlla jëlee ko fi, ñun tam defuñu lu tax Yàlla bàyyi ko fi. Dañ koy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana bu baax a baax, moo képp ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk ci barke Seydina Mohamed. Yàlla na ko Yàlla yërëm, ndax ku yaru woon la nag, parce que da ngay day nekk si mode bay tout, da nga koy xam, di ko jaale képp koo xam ne rek doon nga liggéey, waaw, doon nga liggéey ak moom. TFM tam journaliste bi fa gaañu, ñu ngi koy jaale ay mbokkam, di ko jaale ñëpp.
Ban anecdote nga am ak JP comme doon ngeen liggéey yéen ñaar?
Waaw, comme des fois nga dajeeg ñoom rek si shooting, wala nga dajeeg ñoom ci pièce, wala nga dajeeg ñoom ci publicité. Donc loolu la woon, mu nekkoon nit ku yaru, comme nu ma xamee ki ma defandoo clip bi, jëkkëru kii bi nu mu tudd, taal bi Sëñ Babacar bi.
Jëkkëru kan?
Edu.
Edu.
Comme Edu rek, waaw. Dañoo yaru, waaw. Donc dañ leen di ñaanal rek te ñu xale yi gën a góorgóorlu te xam ne àdduna bi jeex na ba pare, jeex na, waaw.
Tere.
Moom it ñu gis li nga xamante ne xew bi passé nga taxaw ko dem sax ba benn vidéo boo xam ne yaa ngi ñuy wane yaa ngi jooy ci yaay bi nga xamante ne ñàkk na ko.
Waaw.
Waaye it mu nekk sa belle-sœur, ana loolu mën a wax ci moom?
Kontaan rek, waaw. Man damay kontaan, man dama gaaw a yërëm ku yaayam gaañu, parce que man dama xam njëriñu yaay, dama gis nu ma bëggee sama yaay, ma gis nu sama yaay di sonne ci njaboot. Moo tax ku ma gis amul yaay, sama xol dafay gaaw a, damay gaaw a jooy. Waaw, ak ku yaayam di gërëm nii, dama koy gis léegi rek fi ma jógee dama doon jooy, parce que dama ni kii yaayam da ko gërëm ne ko yàqoo sama liggéey. Donc loolu su ma ko gisee damay kontaan, rawatina moom yaayam teel a gaañu. Donc loolu tax man ma aalu ne dinaa ko téye, te xam naa ne man dinaa ko téye ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Voilà, Ndeya Beauté, Kara Beauté, waaw, dem rek mooy suñu sambalu kër. Kenn mënul ko, waaw, kenn mënul ko dara, parce que dafa fay. Xam nga boo fay, xam nga tey lii ma am ni dem du ko am. Xanaa mu woo leen fay leen, da leen te da leen di fay. Man xam naa ne da leen di fay moom, bu génnee journaliste yëpp da leen di fay, te man du ma fay dërëm. Waaye da leen ma titreel, waaye lu normal, waaye bàyyi leen di ma titreel yu garaaw.
D'accord, alors màggal gi Pendo, Ñu gis directive yi nga xamante ni xalif général des mourides def na ko par rapport ak colin geeg yi nga xamante ni.
Waaw. Colin gi yëw na, changé nañ ko. Ko changé wul ñu wat la ndel.
Xef yi.
Xef yi changé kii nañ ko.
Ah, yow sa bosa ngi ni duñ ko.
Sa bosa ngi yow, kon ñu dindi la yow.
Déedéet, man garaawal, man damay liggéey.
Kon ñu fomp la, man maa liggéeyul man.
Ah déedéet, yow.
Man contrat moom andi Touba, xanaa xamoo loolu. Barke yonent Yàlla moom, bugguma publicité. Bu nu ñëwee rek ma lalli ko. Loolu du dara, man teguma xef yoo xam daf may gaañ.
Ah d'accord.
Yéen lay waxal, yéen ñi nga xam ne tubarkaal yéen ay triple xef di ko def nii. Mais man dama ko man puudaru ma sax, ma fulaale rek.
Puudaru woo nii.
Waaye yooyu yëpp xoolakaay yii yëpp ngeen di wax nii, barke yonent Yàlla ma bur kenn santu leen ko, laaj leen ma rek lu yenu maanaa.
Xalifa général li mu wax ne daf ñu ciy topp, waaye ñun ay jigéen lañ, du dëgg, dañuy maasale rek moo gën, dañuy bañ mel ne golo wala dàngin wóoru, danoo ñaaw, moo tax dañuy masqué wu rek.
Lan moo tax souvent ñu naan Pendo dafa bëri histoire?
Bari ma histoire, Yàlla xam na loolu, barki Muhammad, bari ma histoire. Yéen sax xam ngeen bari ma histoire, mais aka maa leen solal nag, ñi ma ciy woo aka ñoo bari.
Dindil, dindil, dindil.
Dindil, dindil lii, dama ragal parce que xamul tax, déedéet, coowal Sénégal laa ñemewul, parce que nit kese laa nag, du dëgg, yàpp ak kii laa am, am xol. Lu ma nit def ma yëg ko, su ma gaañoo yëg ko, su ma daggee deret génn, nit kese laa, du dëgg. Mais tey kër gii ma ñëw damaa kontaan lool nag, parce que man defe naa ne musuma assister gàmmu Ngoy, màggalu Ngoy Touba. Ma kontaan bu baax a baax, musuma ko assister parce que man ça fait 15 ans ñëwuma Touba. Xanaa ziar sëñ Abdou Karim ñibbiwaat, mais màggal gëj naa Touba, wax dëgg Yàlla, 15 ans ngi nii ñëwuma Touba. Mais tey su ma ñëwee ba mu jaral ma ma yegg si kër Ngoy, papa Askia moo tax, parce que dama ko bëgg, man dama leen bëgg ñoom ñaar, parce que li tax ma bëgg ko mooy dafa bëgg jabaram. Nit bu bëggee jabaram di ko sagoo, bu takkee or mu ne dafa bëgg yaramam nekk dax la, nekk 24 carats. Wax boobu muy wax daf ma marqué, te ma bëgg góor ñëpp di ci tirer leçon. Jigéen da nga koy teral, as gor boo ko teralee tër ko, boo ko toroxalee génne ko réew mi. Kon góor ñi nañuy bàyyi seen xel ci jabar. Jabar nga toll fële di ñëw, nga seen ñu naan diw mi ngi ne la di ñëw. Ngoy li muy def nii dafa neex, mu toll fële di ñëw. Barki Muhammad, xolu papa Askia bi dafay mel ni xolu yaayu Waale ak Sadio Mané. Par force la loolu, te man dama ciy kontaan ci loolu. Su ma séenee Ngoy di ñëw, ma xool Askia rek laay xool. Nga gis ko mu reetaan rek yëngal bopp bi, ma xam ne lii kontaan na parce que xol bi toj na.
Mais est-ce que nekk yow noonu ngay dundee ak sa borom?
Waaw, man xam nga man dama bëgg couple bu rafet. Yàlla moo bindee noonu. Man su bis bu ma gisee couple bu rafet bu ànd nii, ma xam ne li jabar ji sol yëpp jëkkër ji la. Damay xool jëkkër ji rek laay xool. Daf ma dal ci Jeena ba Daabo ak Mbaalo Daabo. Daf ma dal ci seen jëkkër yi, bu ñu solo ñoom damay gis seen jëkkër ni ñu leen di xoolee. Loolu dafa, ça fait plaisir. Góor il faut nga mën defal jigéen pour ñu xam ko. Jigéen da ngay defar, da ngay bëri tiitar, mais góor tam da nga war a bëri tiitar. Mais bu ñu gisee sa jabar doon war a xam ni or bi mu takk yëpp, Papa Askia daal li mu wax daal tubarkaal ni dafa bëgg yaramu Ngoy bi nekk 24 carats. Man loolu daaneel na ma. Su ma sañoon, ah, sénégalais yëpp di ko wax seen jabar yi, ne dee leen ko wax seen jabar yéen góor ñi, waay bàyyi leen li ngeen def, da ngeen iñaanaale nag.
Mais ni message bi sa borom kër tamit da ci bokk.
Ñoom ñëpp ci lañ bokk, nga naan ma lan ma ko si mooy pee. Dañu waxante dëgg, góor ñi nañuy, waaw, nan lañ ko waxee te si français, nañuy sànni fleur jigéen ñi, waaw.
Waaw.
Sa jabar solu ba rafet nga baax ko si Malick Ndiogu Fama taalibe Serigne Babacar laa, mais tey dama ni sëñ Bamba xew la laa wax, barke El Hadji Malick.
Kon lii lu rafet la, te gis nañ ci réseau yi am ñu bëri def hashtag màggal bi lu am tey wala hashtag dañuy yàq.
Ma dañuy màggal kan moo ko mën a yàq? Yow xam nga màggal Serigne Bamba bi muy dem géej commande la Cerno la dénkoon daaru, bi mu ñëwee Cerno la laa jat daaru. Maam moom maam Mor Anta Sale ko jur, maam Jaara ko jur. War naa mën a ne màggal gi kan moo ko mën a yàq? Xam nga màggal gi ñu toll luy loolu yow. Ah non, loolu luy loolu yow, màggal gi ku ko sañ a yàq dañ ko mënul di doole joo ko yàqee nga dul am.
Jërëjëf.
Ay
Du dëgg. Ah waaw, du noonu.
Ngay tëjee ban message?
Li may tëjee mooy yàlla na jàmm yàgg Sénégal, yàlla may ñu jàmm. Ku ñuy tere am jàmm, yàlla boo am jàmm. Ku tere nit am jàmm doo am jàmm.
Looy wax sa rakk Maam Ndiaye, ndax jamono ji mën
Yaa ngi may tooñ nag, kaay ma wax la, màggal laa ñëw. Alaaji Malick xam na ne du waxuma ci kenn. Mamadou Fadal laa la waatal tey kay, déggu may la waxi Serigne Bamba rek laa bëgg ngeen ma koy wax ak waxi Ngoy Fall ak Askia Touré. Bu leen ma wax waxi Mamadou Ndiaye, bu leen ma wax waxi Ndey Fatou.
En parlant de Askia, en parlant de Ngoy Fall, am na ñuy wax que ni màggal gi yittewoo ay or ak ay soxna ay bassin, di ko critiquer, di dal ci kaw loolu ba jàngat.
Waaye dama ni ku am sa or takkal, ku am sa yére bu baax solal. Gis nga teraanga àddina bët la. Lan moo xew? Lan moo xew ci réew mi laa bëgg a xam. Xanaa gisuñu barki démb jay na ba daaw ak mbaalo daabo Gambien yi. Pourquoi ñun sénégalais ñuy contre loolu? Ngoy na ko takk ba ci tànk yi, dégg ko jëkkër ji de yaram bi la bëgg mu nekk 24 carats.
Kon du puukere ak cant la.
Waaye ban puukare yow? Ku am sa xaalis wa am na ñoo xam ne duñ tabaski, duñ tabaski. Ngoy bëgg ko ñetti bés la am, màggal, gàmmu ak tuuti korité. Du loolu la waxoon? Waa léegi duñ ko bàyyi mu def na ko takk ni mu ko neexee.
Àndum nawle gi ñuy wax, àndum nawle, kenn ku ci nekk na ànd ak nawle.
Ku du ànd ak nawle sax, ku ne na nga xool ki nga tollal ngor nga ànd ak moom. Man Ngoy laa tollal ngor, moom laay àndal, mooy sama xarit. Te démb la, te démb tax ñu naan tey takk or na ko takk, na takk ba mu neex. Loolu mooy lan yow tam li mu am ni su ma ko amee ni mu ko amee takkee ko ni mu ko takkee.
D'accord.
Barke Serigne Babacar.
Ayca, ñu ngi
Waaye man aw ma or, mais damay takk ci plaqué yi, takk ci tuuti or, takk li ma saf.
Ku ne na nga takk li la neex.
Waaw.
Am na ñoo xam ne fantaisie moo leen gënal lu ñu mën a am. Kon nañ lekk si ceeb bi, naan ci ndox mi te bàyyi doomu aadama yi.
Ay ci ñu tëj conférence de presse.
Barki démb Mbaalo daaba, xam nga lu mu takk? Ay diamond jamaa. Sénégalais yi, dal leen ngoy takkal na bërëngu.
Ay ca Conférence de presse bi ñu tëj.
Nalaw. Conférence de presse bi tëj nañ ko, te bu ma kenn titré dara lu ñaaw. Dimbali leen ma rek, Touba laa ñëw, dëkku Serigne Bamba. Dimbali leen ma rek.